Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi wa asna xadimihi dawi ridwani wattamkin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alalimu alxakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi daje yépp, ñoo ngi sant suñu boroom ci jiital di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama, di yeesalaat suñu jaayante ak suñu cofeel ci Cheikhina al Xadim, di nuyu ñi fi teew ñëpp ak ñi ñuy teewlu ñëpp fu ñu mën a nekk, di dugal sama nuyoo ci nuyoo bokk yu baax yi jiitu te ubbi jataay bi, Sëriñ Omar Kan Balaay sa ni mu ko defee ak Sëriñ Saam, ci ñaanal ak ziyaara Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko lool. Ni ñu ko ñaanee rek ñu wax amin, waaye dolli ci it ndax ñaan du doy. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko lool ba mu àggale mboolem li mu naaral sëriñ bi ci lislaam, te lépp nag ñu ànd ko ak moom. Waaye di ci tegit suñu waajur wi baax wi nekk fii ci Mbàkke Xewar te toogee jataayu maam borom saam, di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke, moom itam ñu ngi koy ziyaar bu baax, di ko ñaanal yàgg moom it ak wér ak yeggale. Di jaar ci moom di ziyaare mboolem njabootu maam borom saam gi yépp ci wàllu deret ak ci wàllu pas-pas. Waaye di beral nag nuyoo ak ziyaar seeti maam borom saam yi nga xam ne ñooy taxawee jataay bu mel nii te ànd koog bokki taalibe yépp ak mboolem njaboot gi yépp. Di leen sant bu baax ci boole gi ñu ci boolewaat te ñu xam ne dañ cee bokk naka jekk. Ni ko Sëñ Saam waxee rek, ñu ci boole bari na, alhamdulilah. Kon bu ñu wëlbati ko jox ñu cër bi, joxaat ñu cër bi, loolu it day doon lu rëy rëy ci ñun. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di ko tekki seen loxo, Sëñ Saam yaa ak Sëñ Abo ñoom, Sëñ Maam Moor, ngeen àggale ko ci mboolem ahfaat Cheikh Ahmad moom Soxna Jaara maam borom Saam, góor ak jigéen. Xam naa kon du ñu yàgg ci nuyu yi. Sëñ Saam wax na tomb bi ñu tànn ngir waxtaane ko, wax na it solo si nga xam ne tomb bi am na ko ba tax ñu war koo tànn. Tomb bi dafa jëm ci wàlluk niteek sëriñ bi ak jaxasoom bu rafet, jege gu mu jege askan wi, xeet wi. Ci biir loolu, ngir waxtaane tomb bu mel noonu, dañuy tënk rek tomb niñ ko xalaate ngir mu mën a leer ci tàmbali bi. Bu ko defee nag ñu dugg ci biir, lu ci waxtu bi mayee rek ñu mën koo indi, ndax day lu yaatoo yaatoo yaatu. Suñu Saam junj na ko. Bu ko defee ci njàlbeen danañu def benn laytaay ci xamle wàccuwaay bi xel am ak rôle bi xel di taxawe ci def nit nit muy nit. Su ko defee ci biir loolu danañ ci tuddaale jagle gi sëriñ bi am ci wàllu xelam mu lëw. Xel mu lëw, maa ngi wax nag ci sous contrôle niñ ko waxee saa wolof yi, sëñ Omar rek, sëñ Mor, xelam mu lëw. Sëñ Basiru ca Minan am na bunt boo xam ne da koo jagleel faslun fii wufuuri aqli cheikhina. Wafra booba nag xam naa ne moom lay jëme firee lëw. Bu ñu amee baat bu gën a kii, sëñ Mor, ñu mën ko, waaye lu bari lool te sakkan te Te yaatu. Ko defee dañ ko tuddaale ci biir laytaay jooju, wàccuwaay bi xel am ak ni muy ni xel mën a defee, ndax kenn mënta waxtaane ak nite ci ku mën a doon, même bu dul sëriñ bi sax mënoo ko waxtaane te waxtaane woo wàccuwaay bi xel am ci def nit muy nit. Bu ko defee bu ñaareel bi nag ñu ñëw, ginnaaw bu ñu waxee loolu, ñaareelu tomb bi ñu indi sëriñ bi ak niteem ci diggam ak boroomam. Foofu it ay sew sew dafa ne yu am solo. Niteeg sëriñ bi ci diggam ak boroomam. Ci biir diggam ak boroomam ñu ñàmbasaa wala ñu boolewaale ci ñambaas ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mën nañu ànd. Foofu it li ñu fiy bàyyilu xel mooy ne sëriñ bi dafa am yu ko seq. Am na sëñ Saam junj na léegi rawxaaniyatoom. Dafa am rawxaaniyaam, am itam bashariya, am rabbaaniya, am it insaaniya su ko ñëw. Yooyu yëpp dañoo seq sëriñ bi. Waaye doonte rawxaaniyatu, maanaam doon gi mu, maanaam dominé gi wàllu ruuxam dominé wàllu ndoomu aadamaam moom sëriñ bi. Te loolu sëñ Bachir andi na ko, wax na ne rawxaaniyatu cheikh taglibu ala bashariyatihi. Waaye ànd ak loolu lépp nag, ci biir waxtaan wi dana ci leer ne doon gi mu doon rabbaan yi, maanaam nitug Yàlla ki mu doon, amul benn effet bu négatif ci doon gi mu doon ku nite moom sëriñ bi ci ak insaaniya. Maanaam rabbaaniya gi yàqul dara ci insaaniya gi, bal sax da koo gën a taaral, da koo gën a rafetal, da koo gën a jox xiima. Te loolu dana leer xëy na bu ñëwee ci diggam ak borom. Loolu mooy tomb ñaareel. Bu ko defee nag bu ñetteel bi nga xam ne mooy xëy na li xew ak li xaw a li ëpp ci waxtaan wi, mooy yi ñu mën a gisee niteeg sëriñ bi, maanaam dimension humaine bu sëriñ bi ak dimension sociale Cheikhul Khadim ci wàllu jëflanteem ak xeet wi. Loolu it dana am ay mbir yu ci bànqaasoo yoo xam ne dañ koy dugal ci biir tomb boobu, tomb ñetteel boobu, te mooy diggam ak ñi mu seqaloon jamono. Ñu tudd ci ñi ko gën a jege ci ak njabootam, ñi ko gën a jege, tudd ci ñi mu doon, ñu ko Yàlla booleeloon mu leen doon defar, tudd ci itam ñi ko Yàlla booleeloon ci àddina, ñii di ay bokk ci wàllu aadama ak Xawaa, waaye ñii di ay bokk ci wàllu diine, muy kon doomu aadama yëpp rek. Waaye ci biir loolu it ñu boole ci it lim séqoon ak noon yi, ndax noon yi dañ cee am solo lool ci wone nit ak sëriñ bi akub jëflanteem. Loolu mooy li nga xam ne moo jëm ci waxtaan wi. Xëy na du ñàkk xaatima bu ko waxtu yu mayee ñu def benn conclusion pour tënk tomb yooyu. Ngir nag dugg ci loolu ci yaatal, dañuy njëkk a bàyyilu xel, te loolu yaakaar naa ne kuy gëstu sëriñ bi wala ngay jàng mbindam, am njàngaleem, da nga ko seetlu bala ñuy ñëw ci tomb bu njëkk bee ci muy maanaam muqaddima bi, mooy sëriñ bi ci waxinam koo ko settantal da nga gis ne waxin wu nite la, waxin wu nite lay waxe. Bu ñu nee waxin wi nag du lu muy wax nii rek muy dem, waaye mbind meeg xalaatam ak falsafaam ak woote beeg lépp boo ko seetee da nga ciy gis ak nite ci biir ak ci biti. Ndax xitaab la boo xam ne mën nañ ko tuddee xitaab kawni bashari insaani aalami, mooy discours boo xam ne discours sëriñ bi discours bu universel la, bu ñépp di gis seen bopp, bu mucc ci parparloo, bu mucc ci parparloo ak wone péete. Loolu moom am njàngaleem mépp boo ko seetloo ci biir ak ci biti, loolu da ciy fis. Loolu nag ak nitee ma tax, ak nitee ma tax.
Beneen bi it ci wàllu social bi, boo xoolee li mu def ci sawra ijtimaaiya, maanaam révolution sociale bi mu indi bi mu ñëwee, te dinañ ci am, dinañ ko tudd ay misaal, da nga gis ne itam lu mëntoon a ñàkk la, waaye suñu borom da ko jaarale ci moom, mu defe ko it ci anam gu nite it nag, ndax nite gi, nite ak sëriñ bi dafa làmb mboolem wàlli dundam, da ko tàmbalee ci diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi, diggam ak doomu aadama yi, ni ma ko waxee léegi, lépp leen lu ci nekk nite gi da ciy feeñ. Waaw, xam naa nag maa ngi ragal la sëñ Fallou Assane doon wax, doon nettali benn bis ne dafa am ko doon waxtaan ci sëñ bi ba ne sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag nit la koo xam ne nee na am genn góor gu jóg daal ne waaye dégg leen waa gi nee na kii kat nee na sëñ Tuubaa nit la. Nga xam ne kooku moom du mën a jëriñu ci waxtaan wi moom. Waaw, ginnaaw moom loola moom da ko maanaam dépassé moom. Waaye ñu xam ne nit ak sëriñ bi dafa bokk ci ay jagleem, maanaam li sëñ Saam doon juñu léegi, sëriñ bi léppam day kiimaan. Ni ñuy tuddee xar baax yi, ñun liñ jàppee ay xar baax ci moom ba di ko yéem, noonu la li ci des lépp yéeme. Lenn lu ñu nekk da caa def xar baax, da caa xotti baax, ba ci nite gi ak jëflante gi sax bu ñu ko settantalee bu baax danañ gis ne yemu ci kenn. Kon ñëw ñu ngir def sëñ bi nit njaay ni ñu ko waxee nii ci kese, waaye dañoo bëgg a wane mat gi mu mat ci biir ak ci biti. Loolu rek la ñuy mooy doon maanaam jubluwaay bi. Bu ko defee nag ci muqaddima bi kon dañuy wax ne waxtaane nite ku mën a doon wala waxtaane jaxasoo bu rafet ci doomu aadama bu mën a doon, faw dana laaj tudd wàccuwaay bi xelum doomu aadama am ci niteel ak nit. Ndax xel ñun ñëpp maase nañ xam ne mooy li ñuy tuddee manaatu taklif wala sirru taklif ci usul yoon ni ñu koy waxee, mooy li tax Yàlla di togg nit jëf. Sëñ Basiiru ci Minam ci buntu boobu ma junj léegi indi na ci lu am solo, melal na xel ci ne leer la goo xam ne ci suñ borom la bàyyi ko, di leer gu tedd. Mu teg ci ne te ñaare lu doomu aadama di ëndaale la, day mel ne dañ koy mooñaale ak moom. Nit ku ñëw rek ñaare da nga ëndaale xel. Mu ne xel moomu nag mën nay dolliku di yokk di gën a lëw, kon ma ko waxee woon ca wafra ba, ci bu fekkee boroom mi ngi koy bari lu mu koy jëfandikoo, di bari ay jaar-jaar, li ñuy tuddee ay expérience. Su boobaa day jóge ci xelum cosaan ma doon xel mu ñu fàggu, ndax dafa am ay mbir yu ko boroom di teg, xam-xam ca la bokk, yeneen ak yeneen, ba mu mujj doon xel moo xam ne dañ ko faggu. Mu ne même xel mi ñu fàgguwut sax, am na ñoo xam ne Yàlla da leen di baaxee mu doon lu yaatu fa ñoom, lu lëw fa ñoom, ngir ne suñu borom moo leen bindee noonu rek, ñuy gaaw a xam, di gaaw a dégg, teel a yeewu. Mu joxe ci misaalu Abdullah ibn Zubayr moomu nga xam ne tuut tànk la woon ci bi xew-xew bi am, nekkoon ak ay moroomam, ni gone yi def rek ne ci mbedd mi fo. Seydina Omar ñëw romb leen wala jub leen, ak Omar ni mu meloon ak mahab ak tey gaag raglu gaag nangam, ñoom ñépp ñu daw ba mu des moom mu taxaw fi mu taxaw. Ba mu ñëwee mu téye ci loxoom ne ko lu tee nga def ni sa morom yi def? Mu ne ko ah, fii ngay jaar kat xatut ba ma lay xajal ngay jàll, yoon wi xatut, kon jarul ma lay xajal. Beneen bi it nekkuma ci lu ma wërta nekk bay bañ nga fekk ma ci. Ne mu ñu ne xoolal boobu gisiin ci gone goo xam ne weesoogul ati po. Loolu ni mu ko waxee jawdatul xarixa la ko tudde, mooy bokk na ci ni ko suñu borom mooñaale xelam, doonte demagul ci àggagul ci âge sax, maanaam murahaqa, muy li ñuy wax adolescence wala doon mag bay mën a am yenn expérience yi ci àddina ba xelam di mën a àgg fenn fi, waaye Yàlla defal na ko loolu. Loolu di wone solo si nga xam ne xel am na ko. Mu tudd it xadis boo xam ne Sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon Seydina Ali ne ko Yàlla bindul mbindeef mu gën a tedd ci moom xel. Yàlla bindul mbindeef mu gën a tedd ci moom suñ boroom xel. Waxoon na ko it ne ko saa boo xamee ne nit ñaa ngi jóg di wuti seen boroom ngir bëgg a gën a jegeñ Yàlla ci wàllu te di ko jaare ci jëfi topp Yàlla ak jëfi mbaax ak yiw, yow fexee la gën a jege sa boroom te di ko jaare ci sam xel. Moo tax ki boroom xel mi ci ulama ul xaqiqa wala ulama al axira, ni ko sëñ Basiru tuddee, mooy koo xam ne moom day bàyyi xel li Yàlla digle mu di ko def, di bàyyi xel li Yàlla tere mu di ko sori. Te mooy nee na it mooy koo xam ne day fekk lii di lu gën, lii di luñ gën, maanaam lii lu baax la, lii baaxut, mu am ci diggante bi loo xam ne moo gën a baax. Boroom xel mi moom day ñëw tànn la gën a baax, du jël li baax rek, waaye day jël la nga xam ne moo gën a baax, bàyyi fa nag la ca des. Te mu ne àllaaxira moo gën, moo gën te it moo ëpp ak mujj. Kon ki jël lay des teg ko ci kaw liy jeex ba noppi, fu mu toll di sawar ci wut lu koy may ëllëg, di dajale jumtukaay yi tax mu mën a am texeeg ëllëg googu. Te boo ko xoolee ca wàllu, maanaam wàll gi ca des muy wut àddina ak dajale mbirum àddina, mu mel ne ku ca yow wut. Nee na kooku booy wut borom xel dëgg-dëgg mooy aji al aaqil, kooku mooy ki xellu, waaye nag inda ulamaai al axira. Loolu Sëñ Basiru indi na ci lu yaatoo yaatoo yaatu. Ba mu demee ba ci kanam nag mu ne nag ci loolu nag ci ngay xamee kon lëwug xelum suñu sëriñ bii di Cheikhuna al Xadim, ndax dëddu gi mu dëddu woon ci àddina ak doyadal gi mu doyadaloon àddina soos yi ci ndawam, maanaam ci rawam ak ci magam moom sëriñ bi, ak ni mu woyofale woon musibay àddina ak i balaam, topp na ko ba àgg ci wax ne bokk na ci lii wone xelam moomu nga xam ne dafa lëw lool, mooy ni ko Yàlla binde rek ba muy feeñ noonu la wéyee, te mooy fitra. Fitra mooy leerug Yàlla googu nga xam ne ku Yàlla andi bind sàkk la nga ñëw ci kaw suuf rek moom ngay indaale. Fitra bu mucc boo xam ne ni mu mel rek noonu rek la, noonu la rawaale, noonu la ko ndawaale woon, waaye noonu la ko màgge, maanaam màgge itam. Ak sopp gu tar jëm ci xam-xam yi, xam-xam yi aju ci xam Yàlla ak xam-xam yi nga xam ne xam-xam yi ñuy toxal la. Loolu moom ne Yàlla da ko ko binde ak gaaw a déggam ak yomba xam loom daal dem ba àgg ci ne daal sëriñ bi moom kiimaan la woon sax nag ci buñ duggoon ci fànn googu rek dañuy gis ne ni ma ko waxee woon kiimtaan la ci gaaw a mokkal ak bañ a fàtte ak yooyu, joxe na ci ay misaal yu baree baree bare. Kon ci tënk ci muqaddima bi dañuy wax ne Cheikhul Khadim Yàlla moo ko bind, jaamu bi Yàlla la bu mu bind, waaye bind ko mu mat sëkk ci ak insaaniyatu, waaye di koo xam ne rabbaani yi la itam ci ay jikkoom, nitu Yàlla la, waaye mboolem al axlaaqu rabbaaniya yi nga xam ne mooy tax nit ki mat sëkk yépp sëriñ bi da ko meloo woon. Màgg ci bëgg Yàlla, bëgg yonent bi ak lépp lu koy booleeg Yàlla ak lu koy booleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di jaamu bi Yàlla rek, di kiimaan ci kiimtaani suñu borom yi, wala sax ay kiimaan, ndax Seex Sidiya Baaba ba mu waxee bayitam woowee ne innama cheikhu nicmatun an'ama Allahu biha wa ayatun min al ayati, sëñ bi laa ne bi ko sëñ bi déggee dafa ne bal huwa ayatun bayinatun fi suduri alladina utul ilm. Kon day mel ne du benn aaya rek, waaye ay aayaat la. Mooy kon li ñuy waxtaane ni loo tudd ci jaanib, boo tudd ci ak dundam rek mu doon aaya min ayaati Allah. Kon kiimaan la ci kiimaan Yàlla, waaye mu'jiza la moom sëñ bi ci ak niteem, ci ak mën a jaxasoom bu rafet. Mu'jiza la bu bokk ci mu'jizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne dafa yéexe ñëw, di xéewal gu mag bu bokk ci xéewal Yàlla yi, waaye di yërmaane goo xam ne it Yàlla da koo baaxee mboolem mbindeef yépp, mu donn sangam ba sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo tax Yàlla may ko kon xel moom yi nga xam ne ci la jaar ba taxawal li mu taxawal, ba doon saxsiya boo xam ne personnalité boo xam ne bu màgg màgg bu wéet ci léppam. Mboolem dundam gi bari lool ay dimension yu wuute yoo xam ne dimension bu ci nekk laaj na lii ñu def ay jataay ak jataay yu gën a xëy na sori yi sax ci wàllu niveau ci di ko étude, di ko jàng, di ko analyser, ngir ne njariñ lu baree baree bari da cee nekk ñeel doomu aadama yi, rawatina ci jamono ji ñu toll. Loolu nag moo tax bokk yi tànn kon al bu'd al insani wal ijtimaai fi xayaati al cheikh Al Xadim, te mooy dimension humaine et sociale ci dundu Cheikh Al Xadim. Dundam googu nga xam ne moom ci boppam tënkaloon na ko boppam ba waxoon ne Yàlla may na ma dund goo xam ne kenn dootul gis dund gu mel nii ci liy ñëw ci kanam. Waaye mu ne nag kiimtaan la gu bokk ci kiimtaan yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Huztu xayaatan la tura li xayri mujizatan baanat li uzni xayri, ci xasid ak barra anil baaqi min al amraad. Kon bu ko defee loolu moo doon tënk bi ci muqaddima bi. Ñu ñëw nag ci tombu ñaareel bi ci lu gaaw rek, te mooy insaniyatu Cheikh al Xadim fi ma baynahu wa bayna al mawla azza wa jal. Wax naa ne ci biir loolu, maanaam nit ak sëriñ bi ci ni muy jëflanteeg boroomam, ci biir loolu diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy feeñaale ci biir loolu. Junj naa ko ci tàmbali bi, wax ne sëriñ bi ni sëñ Bachir wax ne xuliqa rabbaaniyan, Yàlla da koo sàkk rek mu ñëw nekk nitu Yàlla, Yàllaa ci waxin. Waaye rabbaaniya googu, rabbaaniyatu googu ko Yàlla defal, dafa yàqul dara ci insaaniyatu gi, ndax tawxiid ji moo, ndax tawxiid ji ko lal, tawxiid ji dafa kawe lool ba jéggi day bëgg gi Yàlla ak jeex ci moom ak yépp, tawxiid ji da ko gën a yéeme. Moo tax mësta jaawale lenn wala kenn ak boroomam. Te xam nañ ne wéetal Yàlla ak ñàkk a bokkaale Yàlla fi la ak nite tàmbulee, fi la yem. Gis nga suñ boroom bi muy misaal ñi bokkaale Yàlla, dem na ba niroole leen ak ay bàyyi ma, ba si yàgg mu ne sax bàyyi ma yi sax ñoo leen yées, ñoo leen gën a, maanaam ñoom ñoo yées bàyyi ma yi daal laa bëgg a wax. Boo demee suratul An'am, ci Araf, suratul Araf ci mujj ga, wa laqad dara'na li jahannama kathiran min al jinni wal ins, topp ko ba ca kanam, dem na ba ne ulaika kal an'ami bal humu adall. Te day misaal ñi nga xam ne dañuy wutal Yàlla moroom. Kon bokkaale Yàlla fi la ak nitoo di ko foofu la tàmbalee, ndax ku toll ne Yàlla ak ni mu mel, sàkk la, bokkul ak kenn, di la dundal, di la jox wërsëg, di la faat ëllëg, di la dekkal, lu ne mu di ko def ci yow, bokk nga xam ne lépp mooma, nga gàtt mu xel ba di ko wutal moroom ci doomu aadama yi, wala nga koy wutal moroom ci jinne yi, wala nga koy wutal moroom ci objet yi, foofa fa la ak nitoo di ko tàmbale. Kon safaan ba it noonu, wéetal Yàlla ak jox ko li mu moom ak bàyyi ko xel ci lépp, fa la ak nite tàmbalee. Sëriñ bi nag foofa la ak niteem tàmbalee nag di wéy. Da ngay xool ci ni muy waxeek boroomam, du ko jaawale mukk ak kenn ak lenn. May yi bari na lool, daraja yi bari na lool, lim ko jox ci ay jagle bari lool. Waaye loolu li mel na mag di wax ne sëriñ bi may yi du ko nëbbu boroomam. May yi li muy bari bari du ko nëbbu mukk boroomam. Waxtu wu nekk suy tudd may, lu may gi rëy rëy, day wax ne ki ma ko jox rabbi, xaaliki, maaliki, samadi. Loolu maanaam kenn mënu ci dara. Ki ma ko jox mooy ki ma bind, ki ma ko jox mooy ki nga xam ne moom laay jublu ki samay aajo, ki ma ko jox mooy ki nga xam ne mooma moom, mooy sama Yàlla. Kooku kon day wane ne lépp da koy delloo ci Yàlla. Loola tax na ba li daan dal di gaar, daan gaar yenn gaa yu baax yi, ci buñ demee ba may yi wala leer yi gënd leen ba xamatuñ fuñ nekk, mën nañoo dem ba jaawale sax seen bopp ak Yàlla. Nga xam ne su fa jaasi sharia xawee jege sax, dañ naan ñii dañoo war a dagg seen bopp. Am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne jaar nañu ak ñoom foofu, ci dem ba wax ne ñoom ñooy Yàlla wala Yàllaa ngi seen biir wala nangam wala waxee ni mel noonu. Loolu yaakaar naa xam ngeen ko bu baax. Sëriñ bi nag mësta jaxas, mësta àgg foofu moom. Te bari na ci ñooñu ñuy tudd ñoo xam ne seenuñu pëndam àgguñu ko ci wax, maanaam sataxaat yooyu ñuy wax, yooyu daan gaar gaa yu baax yi, moom mësu koo gaar, mësu koo gaar. Waxtu wu nekk lu may ji rëy rëy, lu leer yi rëy rëy, personnalité bi sëriñ bi, insaaniyatoom, saxsiyatoom du seey mukk ci biir may yooyu. Day feeñ, day feeñ. Te mooy day wane ne moom jaamu bi Yàlla la boo xam ne dafa jox léppam boroomam, suñ boroom it féete ko fépp.
Junj na ko ci bayit woo xam ne sax ci xasida laqad jaakum, boo xam ne boo settantee da nga xam ne lu leer la, mooy fi waxee naan siraati siraatul mustaqimu alladi bihi usimna min al akdaari kal maydi wal ghashi. Waaw, man sama yoon mooy yoonu siraatul mustaqim yi nga xam ne ci laa jaar ba Yàlla musal ma ci ay nëx-nëx, nëx-nëxi xel yi, nëx-nëxi xol yi, nëx-nëxi àddina, nëx-nëxi lépp, Yàlla musal na ma ci ni ma musale ci almaydu ak riche. Te ñaar yooyu mooy li ma doon junj ne danay faral di gaat ju bari ci gaa yu baax, dem ba leer jàpp leen ba ñu yëngutu baj-baji, gis seen bopp, man ba wax loo xam ne léeg-léeg dagg bopp sax ci sharia da cee war. Yàlla musal na ko ci loolu. Wala loo xam ne day muur xel mi ba mu tàggoog ak niteem, yooyu nee na Yàlla musal na ko ci. Te li tax mu musal ko ci mooy tegu gi mu tegu jub xoj ci al istiqaamatu ala siraat, ala sunna, mooy tegu gi mu tegu ci siraatul mustaqim. Loolu kon lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi ci diggam ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nite gi mooy li muy bëgg bëgg Yàlla, maanaam li muy bëgg bëgg Yonent bi ak li mu koy fonk fonk ak li mu koy màggal màggal, du ko jaawale mukk ak boroomam. Day jël la Yàlla moom jox ko ko muy tawxiid ji, jël li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko te mooy di ko kañ, di ko tagg, di ko bàkk, di dundal sunnaam, di wone ay jikkoom, di yeesal am ngiram. Moo tax mu ne qad qudtu tawxiidi li rabbil alamin wa qudtu amdaaxi li Ahmad al amin. Tawxiid ji moom Yàllaa ko moom, ndax mooy borom mbindeef yi, waaye nag tagg moom amdaax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko jox, te du tee la war ci diggam ak boroomam ci kañ ko ak bàkk ko lépp da koy def. Moo tax ngeen gis daanaka lu ëpp ci ay waxam diggam ak boroomam di ay ñaan rek, nga xam ne jaamu Yàlla gi ci nekk ak wone ak njaamam, maanaam ubudiyatoom ak yu mel noonu, moo tax muy tànn uslub boobu nga xam ne mooy uslub ad-du'a. Loolu nag mën naa bañ a jaaxal xëy na koo xam ne yaa ngi yër mbindam di gis ni muy waxee ak boroomam. Suñ borom da koo teel a yee. Li Sëñ Musaa Ka wax ne góor gu Yàlla yee la, defe naa ca ba muy wax ca tukki ba ci la ko waxe woon, góor gu Yàlla yee la. Sëriñ bi Yàlla da koo yeel boppam. Jaaral nañ ko nag fi ñu baaxoo jaarale ñëpp ci jàng, njàng meeg yëpp, tax di loolu ndax bokk na ci li ko may xel mu rafet moomu mooy waajtaay wi. Andaali na ko fitra salima boobu Sëñ Basiru wax, andaali na ko tele wéy, waaye nag waajtaay wi nga xam ne moom lañ ko waajalit tax na mu gën a rafet, gën a mat, gën a lëw. Waaye suñu borom it yeel ko boppam nag. Suñu borom da ko yee ba day sigréwu, day sigréwu ci yeewute googu mu yeewu ci yeewu boromam. Waaw, taribtu bi anni kayisun bi intibaahihi wa anni rayyaanun bi asfa miyaahihi. Saqaaniya albaatinu min miyaahihi alghaa'ibaati fuztu fi ruwaahihi. Loolu la ci sant boroomam, waaye di wone nag ni ko Yàlla yee. Sigréwu naa de ci ne damaa doon ku ñaw yow. Waaw, ci yeeteeg Yàlla, yee gi ma Yàlla yee ci laa nekk kayis. Yàlla nandal ma ci ndoxam ma gën a sell. Waxaat ci baytu ñaareel bi ne Yàlla ci turam bi nga xam ne mooy albaatin ci la ma mandale ci ndoxam yi nga xam ne ndox yi xëybu la. Moo tax ma texe ci naan gu neex, gu yaatu, gu bari googu ruwaa. Moo tax ci ay ñaanam ñu ciy gis fu mu toll sax bu daa buy lu bari buy ñaan. Léeg-léeg xam nga nit ki mën na ñaan Yàlla may ko ab cër bu rëy ci boroomam, waaye mu fàttee jiital xel mi ak yow. Sëriñ bi nag ci ni ko Yàlla dimbalee ci mën a ñaan, buy ñaan ak wilaaya sax day njëkk a ñaan ak yewwute, xel mu ñaw ba noppi ak nite, te loolu mooy ak nite rek. Wali yahab wahab liya dakaa wal wilaaya wali alin waliya layyin aaya. Gis nga, dakaa la njëkk a wax, soog a wax al wilaaya. Yàlla nag ma may ak ñaw, soog maa jox ak wilaaya. Ndax wilaaya gi bu ñëwee, maanaam yan bi, loolu ci xasida yi bu ngeen koy jàng da ngay gis lu bari mu wax naan maanaam bila tazalzulin wala nangam. Ci mag ñi sax jàpp naa ne sëñ Masamba Diop Samb lañu wax, bi leen sëñ bi di yeewi ci Tuubaa ju njëkk ji, te kenn ku ne mu laaj la loo gën a bëgg ma defal la ko, bokk na ci moom la mu ko waxoon mooy Lépp loo may jox muy bàyyi ko ci Yàlla, bala ma koo jox ne ci ak nite jiitu, ne ci ak nite jiitu mooy xel mi, maanaam may yi bu mu muur xel mi ba tàggale ma ak sama nite. Moo tax sëñ bi fii gis nga ak ñaw la njëkkal ñaan, soog a ñaan wilaaya. Ñaw googu it du ñaw rek n'importe quel ñaw rek, maanaam ak yawute gu mën a doon, waaye na doon yawute goo xam ne it day delluwaat ci yu baax yi. Nite gi na jëm ci lu baax ak yu baax yi. Wali yahab daka aqlin fil xuyuur yaa man xabaani bil iyaali wa duyuur. Fii sëñ Kosom sëñ Muntaxa dafa may nettali ci Gabon daaw jéeg ne sëñ Muntaxa dafay daan faral di wax ne sëriñ bi xel mi ko Yàlla jox dafa yéeme, ndax nee na mbooleem ñi ñuy tudde ay abaqira, borom xel yu rëy yi, ñi ko jiitu di ay ñenn ñi di ay nit Yàlla, ñi ngi di ay penseur, ay xalaat, ay maanaam mufakkirun, xalaatkat, ñooñu xel yu rëy yi ñu amoon, sëñ bi dafa am xel mu toll noonu mbaa mu ko ëpp. Mu ne waaye fi mu wuteeg ñooña mooy ñooña bu dul ñëpp it ñu bari ci ñoom seen xel ya dañuy jël lii jëmale ko ci Yàlla, la ca des ñu jëmale ko ci àddina wala ci leneen lu dul Yàlla. Mu ne sëñ bi nag xelam mi moom nam toll ak na mu ñawee ak na mu rëyee ak na mu lëwee lépp da koy delloo ci Yàlla ak yonent bi. Nee na foofu la wuuteeg ñooñee, te loolu ku ko xool gis ko. Moo tax it borom wuutu ko nag ci xelam, waaw, ndax ba mu jëlee xel mépp ak xalaatam lépp delloo ko ci boromam, suñ borom da koo daal di wuutu ci xel mi. Loole ñëw ci xadis ba rek, sama jaam du deñ di ma jegeñ jegeñ lu ci jëfe li ma ko sant, waaye bu ca boolee di ca dolli nawaafil yi nag, day dem ba ma sopp ko, su ma ko soppee danaa doon loxoom, doon déggam, doon noppam, doon nangam, doon bëtam, doon ay tànkam. Foofee day mel ni sëriñ bi dafa àgg ak boroomam. Kon loolu diggam ak boroomam, ngir bañ a sori, manees na koo tënk foofu rek, muy tomb ñaareel boobu, ndax waxtu waa ngi jëkkanteeg ñun. Léegi nag bu ñëwee ci ñetteel bi nga xam ne mooy, te loolu yaatu na, moom tomb ñaareel boobu manees na ci tudd yu bari, waaye manees na koo tënk foofu. Tomb ñetteel bi nga xam ne mooy nag jëmmi waxtaan wi, te muy al bu'dul insaani wal ijtimaai fi hayaati cheikh, yan ñoo koy màndargaal ci jëflante yi mu doon jëflante ak ñi mu jamonoonteel. Foofu dama wax ne dañ ko séddale ci ay niveau. Niveau bu njëkk bi mooy diggam ak ñi ko gën a jege, te ñi ko gën a jege ñooy waajuram yu tedd yi ak ñi nga xam ne ñoo ca topp. Foofu nite gi ak jaxasoo bu rafet dafay feeñ ci relation bi seq bi sëñ bi am ak ñoom. Te relation soppante la, sopp cofeel ak worma ak nangoo topp ak bir, di leen defal lu baax, di sonn ci ñoom. Cheikhul Khadim, sëñ Bassirou di wax ne ba mu xàmmee ndeyjooram ak ci càmmooñam, ba niñ ko gisee lépp, ba mu doon li mu doon, kenn mës sa dégg ci moom wala ñu nettali la ci moom luy niru ak tooñ wala rëcc-rëcc bu bàyyi ko ci moom jëm ci kenn. Mu ne xatta waalidayhi, ba ci ñaari waajuram sax, loolu mës sa am diggam, maanaam digganteem ak ñoom. Mu ne ndax wax nañ ma ne ma bi mu nekkee ndaw ne ci ron waajuram, waajuram bu jigéen yàggut ak moom lool, soxna Jaara, waaye waajuram bu baax wa, sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, sëñ Basiru daf ne, nee na bi mu nekkee ndaw da daan beru rek, di sëgg rek, du jàmbat, du toggoo dara luy lii xale yi baaxoo toggoo bu ñu amul dara liñ bu ñu amul liñ bëgg wala bu ñu soxlaa dara. Te saa boo xamee ne nee nañ ko jógal jëm ci nàngam lii, loola moom da cay wéy nañ ko ko digale, du xëccoo kilifaam. Borom Irwa muy sëñ Mad Lamin wax na ne sëñ Cheikhul Khadim diirub li fi waajuram nekk daawul yëkkati, daawul tëral, daawul yëkkati, daawul tëral, dafa nekkoon rek di topp joxoñu waajuram mu tedd ba. Waaye ñu xool it loolu moom it yaatu na, waaye bi fi ñaari waajuram yi bàyyi ko it mu des fi, amul benn yoon boo xam ne déng-déng na ci wéyal mbaax googu mu séqoon ak ñoom, ci na ko aaya ba jàngalee, bu ñu fi nekkee Nga wàcce sa bopp, waxfid lahuma janaaxa dulli min arrahma, mooy li ma doon wax léegi. Fala taqul lahuma uffin, loolu moom xalaatu ko, mosu koo def, mosu ko xalaat. Wala tanharhuma, xalaatu ko. Wa qul lahuma qawlan kariman, ci la dëkkoon. Ba ni ko Sëñ Basiru waxe, nga xam ne dem na ba jël métier jox ko, may ko waajuram, te mooy bind, di bind, di wecciku, di jox Sëriñ Moor muy def ci kër gi. Loolu teel na koo tàmbali, kon teel naa wuutu baayam bu baax ba, nam ko teeloon a wutoo ca njàng ma ak njàngale ma, noonu la ko teel a wutoo ca kër ga itam, maanaam ca yor kër ga. Moo tax ba néega ni boo demee kaamil yu bari yu ñaan sëñ bi da koo bind wala am mbindam lu ci bari, boo demee Saalum yu ci feeñ yu bari Saalum lay feeñ, ndax daanaka période bi période Saalum la ak xëy na ca pataat ju njëkk ja jàpp njëlbéenu Mbàkke Kajoor. Waaye bi nga xamee ne maanaam gisatu leen it, dafa daal di wéyal jokk googu ci di leen ñaanal, mooy la aaya ba wax: wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira wa wassayna linsaana bi walidayhi husna. Ak it di taxaw ci lépp loo xam ne yittey njaboot gi la ak askan wi. Moo tax ñuy gis ci ay mbindam, moo xam ci mbind yu njëkk yi la ba ci mbind yu mujj yi nga xam ne dem na ba doon li mu doon, Yàlla def ko li mu ko def, teewul buy tudd wayjur yi sax da leen di tudd ca lañ doon ca moom. Waalidayya lay wax, sama ñaari wayjur. Xanaa wayjur mooy cosaan bi, wayjur. Bu dee waalid mooy aji jur, ki nga xam ne maanaam kenn la moo la jur ku góor. Waalida aji jur ku jigéen ci. Waalidun wayjur yi, waalidayya wayjur yi nga xam ne ñaar lañ. Waaye gis nga bu leen di tudd sax noonu la leen di tudde. Léeg-léeg sax mu jëfandikoo baatu abi, te mooy sama baay, ummi sama ndey. Loolu rëyu ko woon a wax ci nite gi, ci nite gi sëñ bi ak jaxasoom bu rafet. Rëy mësta rëy wax benn yoon ki doon ci moom ndeyam mu ne ko sama ndey, ki doon ci moom baayam mu ne ko sama baay, ki doon ci moom nijaayam mu ne ko sama nijaay, ilaa axiri, loolu dana feeñ ci kanam tuuti. Moo tax ngeen di ko jàng ba ci xasida yu mujj yi, Nuuru Daarayni, ku ne xam na ne bi mu koy taari booba doon na li mu doon, Yàlla ràng na ko li mu ko ràng ba noppi. Kon bu fekkonte ne dañ naan amut baay wala amut ndey wala kenn juru ko, kon du waxe ni muy waxe ci waxin ci aada. Wassaytana bi walidina xusna yaa man jaaltani xadiman asna. Asna xadim la doon foofu. Booba kon àgg na ca daraja ja nga xam ne mooy ji gën a kawe, ndax darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi la wax. Mu ne Yàlla yow mi nga xam ne yaa joxe ndigal ne nañuy rafetal jëm ci suñuy wayjur, yow mi digle loolu, yaa ma def may ki gën a kawe ci liggéeykati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mu ca teg, dem ba ca kanam mu ne an nijzi walidayya, walidayya lay wax, xayran yaksuru yaa xaaliqan ma chita yaa muassir. Nag ma fayal sama ñaari wayjur yiw bu bari. Wajal bururi walidayya waasila ilayhima xayra bururin xaasila. Sama birr bii ma leen di defal, njekk lii ma leen di defal kat, maa ngi ñaan nga àggale ko ci ñoom ñaar fañ nekk ci barsaq, te muy ngën ji topp. Wajal jamia ma jaaltuhu lburur li walidayya, li walidayya xayra saayin wa surur. Bayit woowu ca la wasaytana topp. Bu yàggul rek dafa am kenn kuñ tuddee sëñ Murtala, dañuy waxtaan nii ci waxtaanu daanukat yeeg yenn yi, ci li ma doon wax léegi rek, ci ne boo nee sëñ bi nit la wala ñu am ñu gis wala sëñ bi du nit nangam. Cheikh Mourtala, Cheikh Mourtala góor Yàlla, am ku toog fi moom, xam naa ab daanukat la bu mel ne man rek, di wax ba ne sëñ Tuubaa du nit. Ne sëñ Mourtala ne ko waa da ngay seetli rek, loolu nga wax ku ko waxoon, loolu nga wax noonu, maanaam ku ko waxoon sa waajur ndax dana la neex. Loolu nga wax ndax ku ko waxoon sa waajur ndax dana la neex. Sa waajur du nit. Xanaa koy seet rek. Waaw, Sëñ Abdou Khadre moom defe naa ba ko waaj a waxee dogon waaw léegi su fekkee du nit kon maanaam lu mu doon, lu mu doon. Xam naa kon mu ne ko wa yaxluqu maa laa ta'lamuun. Waaye ñoom lépp dañuy wane rek nit ak sëñ bi, maanaam nit ak sëñ bi fi ne mën nga koo xamee ci njabootam gu baax ko, ni leen Yàlla bindee, seen wilaaya geeg, seen ragal Yàlla geeg, seen sàmm geeg, seen cër yu rëy yi seen borom ak yépp, koo ci jaxasool ak nite gu Leer nañ fës lool nga ciy gis ci wàllu jëflante bu rafet ak wàcc seen bopp ba tolloog yow ngir mën laa jëriñ. Kon loolu moo ñuy dugal ci ñu ñëw ci diggam ak ay bokkam ñu ko gën a jege. Ñooñu moom ginnaaw waajur yee lam séq ak ñoom mooy di leen jokk bi mu fi nekkee, ñim ci am ngàntal di leen jokk muy bindanteeg ñoom. Gis nañ ko ba tàyyi ci ay murasalaat yu du jeex. Su leen waree digal lu baax digal leen ko, bu leen waree tere ab safaan tere leen ko. Te loolu da koy tàmbalee ci ñi ko gën a jege. Wa andir ashirataka al aqrabin lay jëfandikoo, di leen ñaanal aw yiw, di leen dimbale ci li ko Yàlla baaxe, di ba muy am jot di jóg di dem di leen ziyaare ji, di jëfandikoo it baat yi ba waxoon léegi, kum ci waxal la nga doon ci moom la lay wooye, la nga doon ci moom la lay wooye. Bu dee wax ak wooy juróom, maanaam bàyyi taxam sëñ Mbàkke Ibra, am mii la koy wooyee, sama bàyyi tax. Bu dee wax ak nijaayam sëñ bi soobe, xaali lay wax, sama nijaay lay wax, sama nijaay lay wax, sama nijaay. Bu dee wax ak doomi nijaayam wala doomi bàyyi taxam, day jaar ci maanaam tur wa rek, sëñ Mbàkke Buso ak ñi mu bokkal sëñ Maam Seexu, sama doomi nijaay la leen di wax. Bu dee ku mu bokkal ndey ak baay, ne ki ma borom ëtt bu tedd bi, shaqiiqi la koy wooyee, ki ma bokkal ndey ak baay di sama mag, di ko tuddee alkabir, nga xam ne mooy magu njaboot gi. Loolu lépp lim ci jublu mooy reconnaître tout nangu alaqa insaniya bi nga xam ne dogalu Yàlla la, boo xam ne moom suñu borom la soob mu maanaam dogal ko, loolu jaar loolu am ay buum yu yoo xam ne moo ko lëkkale ak ñooñu ci ak bokk ak ci askan. Loolu sëñ bi nangu ko lool, nangu woon it kilifteef it nag. Ku ci am ci moom kilifteef ci moom dala koy jox ba mat sëkk. Yaakaar naa war ma jim joxoon sëñ Mor Anta Sali bi mu demee ba gisatu ko it, loolu la jox maam borom Saam, teg ko fa mu tegoon way juróom, jox war ma jóge sëñ bu soobee. Du def dara te diisoowut ak ñoom, du def dara te waxtaanut ak ñoom, te luñ ko wax it te loolu lay jaar, ndax day xam ne ñoom lañ koy wax day dëppoog li nga xam ne mooy li boroomam bëgg. Te loolu mën nañ ci joxe ay misaal. Xew-xew bu doy waar amoon na ci Tuubaa ju njëkk ci kër gi, loo xam ne duñ ci sori lool ndax dafa xaw a sensible. Ba mu xalaatee ci gëm Yàlla gi ak fi mu toll ci boroomam ne day jëfandikoo sharia ca ñooña, te loola waroon a àgg ci xaddul qatl, faat bakkan. Ba mu ci diisoog sëñ bu soobee nijaayam ak maam borom saam, dañ ko daa xam nañ bu baax fi nga toll ak fi nga teg sa boroom ak li nga bëgg defit ni mu doone dëgg. Waaye nag da ngay xam ne atteb nguurug àddina gi ci saahir daa nekkul ci sa loxo, moo tax dafa am ñeneen ñu ko yor. Kon li gën mooy waxtaan ak ñooña ba xam ñoom luñ ci xalaat. Nga xam ne ñooñee dañ leen a mujj jël yóbbu leen, wax nañu teeñ tanoor lañ leen joxoon, waaye moom itam maanaam deful loola nga xam ne moom la sëñ bi bëggoon, ba ñooñu dañoo mujj ñëwaat. Sëñ Mat Lamin tudd na ne ñooña mujj nañ tuub tuub gu rafet ba delluwaat doon ay maanaam murid saadiq, ay taalibe yu dëggu, ba am nañ sax ñoo ci ñoom ñoo xam ne mujj nañ yor ay mbooloo yu bari. Kon loolu la misaal lay joxe rek ci ni mu leen bàyyee woon xel, ba bu jëlee, bu jógee sax bëgg a jël décision boo xam ne sharia da koo may, waaye mu laaj nag waxtaan ak diisoo, dana ci waxtaan ak ñoom ba luñ ko ca xelal mu nangu loola. Te loolu mën nañ ci tudd yu baree baree bare. Bu ñu xoolee diggam ak magam ju baax ji rek, maam borom saam, dafa amoon relation warma bu ñu seqoon ñoom ñaar, amoon loo xam ne sax ma ne su ko tuddee connexion ci wàllu ruux bu doxoon seen diggante. Loolu dama ci joxe misaal moo xam ne xëy na jege na ma tuuti, waaye pour mu gën a leer, dama am maam ju jigéen ju ñuy wax soxna Fat Ñang, muy waajur sëñ Tamba, sëñ Alaaji Tamba, moom moo ma ko daan nettali. Waajuram mu jigéen moom soxna Fat Ñang mi ngi tudd soxna Asu Ñaan. Soxna Asu Ñaan moo sëriñ bi ak maam borom saam ak ñi ñu bokkal néeg bi ñoo bokk meenum gonjax.
Ci nit ak sëriñ bi rek foofu da nga ko fiy gis. Maam ña nga ne ma bi nga maam ña nga way juróom wu jigéen woowu dafa njëkk a jaar Jolof ci kër maam Góor Saane Ñang, moo jur maam ña nga. Maam Góor Saane Ñang moomu nekkoon muqaddamu Cheikh Sidi Hadji Malick bu mag a mag, waaye di mbokkum sëriñ bi itam, ndax maam Baara Xujja ko jur, te maam Baara Xujja mi ko jur moo jur maam Jóogu Mati ak maam Malaamin Mati ak ñi ñu bokkal ak sëñ Modou Fadiama. Bi sëñ bi jógee ci géej gi, dafa fekk soxna si ab liggéeyam war a jeex Jolof ngeet. Bi sëriñ bi ñëwee ne maam borom saam, ana Aysatu moom ci lu mu nekk? Mu ne ko ah Mbàkke moom ne ma nga woon ca bokki Jolof yi, waaye daa mel ne sax ab liggéeyam jeex na fi. Waaye di li ko sëñ bi tontu ne ko moom dañ ko war a jëli mu ñëw fii, ndax ñun néeg bi dañoo bariwut. Loolu la ko wax sëñ bi ci bopp mu wax loolu, suñ néeg bi dafa bariwut. Sëñ Tuubaa booba dem na ci géej gi ba ñibbisi de, ba ràng daraja yeeg ma ranga daraja yeeg ma xam, waaye teewul ma ngay nemme kooka toppatoo ab néegam. Nga xam ne lu jiitu ñuy jëli soxna si, soxna si moom takk nay bagaasam moom jaar ci yoon bi topp dédd bi, moom ñoo ko da ko daan nettali ne dajeeg gaynde yeeg bukki yeeg yëpp ba ñëw. Bi mu ñëwee sëriñ bi jógee fi dem gànnaar. Bi mu demee gànnaar, maam borom saam dem ba gis ne comme soxna si li maanaam liggéey na ba mu jeex, kii na ci idda wàllu idda iddaam mat na, mu am yéene jël ko jox ko sëñ Daam Abdourahman. Mu ne waaye du ma ko def dara nag te waxtaanuma ci sëriñ bi. Ndekete sëriñ bi moom it jot na ndigal ci boroomam jël soxna Astu Ñaan jox ko sëñ Daam Abdourahman. Sëñ bi jël ndaw lu tudd Omar jox ko bataaxel mu jóge gànnaar pour yebal ko ci maam borom saam ngir mu jox soxna Astu Ñaan sëñ Daam Abdourahman. Sëñ maam borom saam it wut ndaw lu tudd Omar jox ko bataaxel yónni ko gànnaar ci sëriñ bi ngir mu waxtaan ak moom tàgg ko ci jël soxna Astu Ñaan jox ko sëñ Daam Abdourahman. Ñaari Omar yi dox ba dajee ci yoon wi bokk fanaan ci genn kër. Leetar yi moom ñoom xamuñu li ci ne, waaye ba yëf yi leere lañ xam ne rek leetar yi menn mbir mee ci nekkoon. Loola sëñ Musaa Ka sax bind na ko. Seex Bamba dellu ko jébbal soxna Aïchatun ci marché yëpp sëñ Abdourahman bi, kookaa di meenum Sëriñ Tuuba fa raxmaana. Gànnaar la Bamba bindeb leetar ba jox ko Omar ne Yàlla moo digle seenug ànd diiwaana. Fekkoon na borom saam joxoon leetar ku tudd Omar di tàggu Bamba mbirum Cheikh Abdourahman. Loolu yéeme na. Kookaa fataawloo sëriñ loo dal di génn këram, Cheikh Abdou tudde borom saam fay na bor laana. Nga xam ne bi loola amee ñu jël soxna Astu Ñaan jox ko sëñ daam, kam fa am muy maam sëriñ loo, maam borom saam la ko sëñ daam tudde. Waaw, mi ngi gane jamono ay xam naa du sori 1908, booba fekk na sëñ baa ngi ci yéen. Maam sëriñ Lo mooy waajuru sëñ daam Lo ak sëñ El Hadj Lo mii di ànd ak sëñ di maanaam nekk ak sëñ Seex moom sëñ Seex Abdou Khadir. Sëñ El Hadj Lo moomu waajuram maam sëriñ Lo, soxna Astu Ñaan mi ko jur ak sëñ Abdourahman. Kon loolu connexion boobu moom laa doon firndeel foofu rek, diggante sëriñ bi ak magam ju baax ji nga xam ne mooy maam borom saam. Kon seen diggante noonu la meloon ci rafet. Yooyu yëpp nag sëriñ bi boole ci nag fu mu toll di leen ñaanal, di ñaanal askan wi. Loolu moom ku jàng xasida yi da nga ko ci gis, jàngat Matlaboul Chifaay, waj'al jamia ixwati lay wax wa nasabi fi rahmatin, waj'al jamia ixwati wa nasabi fi rahmatin yawma ishtidaadi nasabi, yawma ishtidaadi nasabi. Bis ba nga xamee ne coono ya day tar, mitit yay tar, mu yowmal qiyaam, maa ngi ñaan nga def sama bokk yi ak sama askan wi ñun ñu ne ci biir yërmande, si biir yërmande, amin. Boole ci nag di jóg di leen nemmiku. Bi fii nijaayam Sëñ Buso bi di nekk naawel ak maamu Soxna Asta Walo, dafay dem di ko seeti, di nekk ak ñoom ab diir, di ziyaare ji Soxna Jaara ci Poroxaan ca barab, di ziyaare ji maamam maam Maara Mbàkke ca Mbàkke Jolof, Mbàkke Sañanke. Foofa sax def na fa xasida goo xam ne wax nañ ne xasida gi mat na 20 bayit, mu ciy ñaanal maamam, di ci ñaanal ay cosaanam, ci ñaanal ay bànqaasam, maanaam lépp lu aju ci moom rek, ci kaw ak ci suuf, ak mboolem jullit ñëpp.
Mi ngi ko tàmbalee xamdan liman talaba min kulli walad daawata walidin lahu xaaza rachad. Yamale doon ziyaar yooyu ci ñooñu ko gën a jege, waaye ak ñi nga xam ne ñëpp dañoo am ak moom ak bokk. Daan na ziyaar ji Sàmba Tukulóor Ka di baayam, ndax doomi ndey sëñ Mor Anta Sali la ci kër Yoro ak fa ñuy wax Sadio ci wetu Tiwaawoon. Demoon na ziyaar gi sëñ Maxtaar Penda Si ci Kumboof, wetu Naawel, am fa lu mat 3 fan. Sëñ Maxtaar Penda, xam ngeen ne mooy loolu xisa boobu ngeen dégg rek ci fekk na sëñ Bousso bi moo ko santoon mu dem fa, ngir boobu bëggoon na xëy na gàddaay génn réew mi. 3 fan yam fa def, sëñ Maxtaar Penda da koo jox rimaaxu xisbi rahim ala nuxuuri xisbi rajim bu Cheikh Omar Fouti. Sëñ bi di ko yër ngir di ko wétli ko. Bi muy dellu mu koy muy tàggu sëñ Maxtaar Penda, ci la ko delloo téere bi boole ci bayit wii: man sarrahu nayla asrarin ida nadara fala yufaariq rimaaxa cheikhina Umara. Koo xam ne daal da nga bëgg am ay mbóot, saa booy settantal wala ngay xalaat ci xam-xam wala ci nangam, bul tàqalikoo, wala booy yër bul tàqalikoo rimaax bi nga xam ne Cheikh Omar Fouti moo ko taalif. Noonu la daan ziyaare ji it bàyyi taxam ca Mbàkke Kajoor, sëñ Mbàkke Ibra fonk ko lool. Bi mu jógee ci géej gi rek gis nañ ngan gu réy gam ko defal, addiye yu mag yam ko jox, boole ci ay xalimay barkeelu ak kaamilu barkeelu boo xam ne moom ci boppam Cheikhul Khadim moo ko bind ci loxoom diirub lim nekk ci biir dëkk bi, ci biir rexla bi. Loolu kon mën nañu yem foofu, waxtu waa ngi ñu jett lool ci digganteem ak ay bokkam, ci digganteem ak ahlu tarbiyaam ñi ko Yàlla boole leen mu leen doon defar. Te ñooñu bokk yi dañuy duggaat ci biir, am na lenn ci bokk yoo xam ne dañuy duggaat ci biir, moo tax foofu duñ fi sori, duñ fi yaatal. Foofu moom relation nammeel, maanaam su ma nee nammeel maa ngi jublu iraada ak taalibe ak tarbiya, moom la seqoon ak ñoom. Waaye nag lim leen doon yilif yilif teewul da daan wàcc ba doon nit di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom, di laabisoo ak ñoom. Parce que sëñ bi moom li ak ni ko Yàlla def ak ki mu doon yëpp, teewul ñi àndoon ak moom dafa nawlonte woon ak ñoom ci wax yi. Nawlonte nag tekkiwul moroomante, loolu lu mat a bàyyi xel. Ñoom xam nañ ne sëñ bi du seen moroom ñoom ñëpp, ndax moo tax ñu bàyyi seen lépp ñëw topp. Waaye sëñ bi ci ak matam ak insaaniyatoom ak rafetu jaxasoom ak jege aw askanam ak société moo taxoon mu daan wàcce boppam ba tolloog ñoom ngir mën leen a defar, waaye di waxtaan ak ñoom itam. Biñ demee ba ñu ci bari ba mat liñ doon it, daawul dugg ci dara te toogut ak ñoom waxtaan ci ñoom. Te loolu yaakaar naa ne ku ci joxe misaal ci jamono bi tubaab yi di tabax école boobu yi ñu doon tabax njaareem, te ñu wax ko ne ko yaa koy financé, yaay fay jàngalekat yi, say njaboot ci njëkk a dem nangam nangam. Ba mu laataan wax dara dafa diisoo, dafa woo ci ñooñu nga xam ne ci ahlu tarbiyaam lañ bokk, ñi ci jiitu wala bokk kenn jiituwu leen ci, wala bokk na ci ñi jiitu, ñooñu la woo diisoo ak ñoom, tànn ci ñett ñoo xam ne ay boroomi xel yu mat lañ, yu rafet lañ, kenn ku ne mu laaj la xalaat. Wa shaawirhum fil amr, ndax dafa doon sangam ba sallallahu alayhi wa sallam, wa amruhum shura baynahum, moo tax muy diisoo. Kenn ku ne ba mu la laajee xalaat, kii ne bu mu am, maanaam joxeel ngànt, kii ne bul joxe ngànt, nongul, keneen ka ne moom ne nga xam ne moo ne ci digg bi, mooy ne nañ leen nangul loolu, maanaam jox leen njaboot gi nañ dem, waaye nañ leen sartal ne leen nañ yem rek ci jàngal leen xam-xam bi, waaye yar ba nag nañ ko bàyyeek ñoom. Sëñ bi jël xalaat boobu, te loolu moo wéy ba nag ni. Kon loolu ak nawlonte la, ak nawlonte moo tax muy mën a wàcc ba tolloog ñooñu, di waxtaan ak ñoom, di diisoo ak ñoom. Te bu ko neexoon lu mu def ñu ne naam, ndax dañuy xam ne ci boroomam la jógee. Waaw, sëñ bi moom ñoom gëmoon nañ ne lu mu leen wax ak lu mu leen sant rek ci ndigalal Yàlla la jógee. Te loolu ñun ñëpp moom lañ jàpp, loolu lañ gëm. Waaw, loolu kon doy na ci diggam ak ñi mu seqal, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko joxoon seen bopp, mu doon da daan waxtaan ak ñoom, loolu ak ñoom. Ñi mu seqaloon àddina di ay bokki diineem ak ay bokki doomi aadamam, ñooñu itam relation rafetal ak dimbalante ak solidarité ak yërëm yi ak ñeewant ak yërmande gu tegu ci kaw nag mbokkook imaan gi. Yàlla wax ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum, loolu la doon doxal digganteem ak ñooñu.
Moo tax mu waxoon ne al muminuuna ixwati wal muminaat lii axawaatun wa xayaati xasanaat. Ñi gëm Yàlla ñëpp ak fu ñu mën a ne samay mbokk lañ, ñu góor ñi, waaye ñi gëm Yàlla ñu jigéen ñëpp ak fu ñu mën a ne itam samay mbokk yu jigéen lañ, te sama dund lépp ay yiw la, ay tuyaaba. Di wéy nag di jokk bokk googu, bokkuk lislaam googu ak bokkuk doomu aadama googu, rawatina ñu bokkal diine ji. Loolu yaakaar naa ne borom xam-xam yi waxtaan nañ ci lu bari, bind nañ ci lu baree bari. Ñim seqaloon réew mi ak bitim réew ci ay kilifay diine, kenn ku ci nekk seq na ak yow loo xam ne ba dëgg ni taarix a nga koy nettali. Waaw, ci ñaari gànnaar yeeg ba ci suñu bokki penku yeeg ñépp, kenn ku ci nekk soo ba muy am jot da daan jóg di dem di la seeti, di jël alalam di la jox, di la bàyyi xel ci ay ñaanam. Rawatina jullit ñi moom fu mu toll boo jàngi xasida yi, xasida yi ñaan yi dañ ci fës lool. Waaw, naari gànnaar yi moom ñoom gis nañ niñ ko defoon ak fi ñu ko tegoon, ndax yiwam bu bari wi, xam-xam bi, ragal Yàlla gi, wilaaya gi, waaye nag am njariñ gi, am njariñ gi. Sëñ Maamun sëñ Fallu da koy wax, wax na ko ci waxtaan yi mu doon def ci koor gi, koor yi la jàll. Nee na kenn ci boroom xam-xam yi naari gànnaar yi, ci xam naa wàllu yi, moo ko nettali ne ko maamam ko daan wax ne sëñ bi moom ni mu ko jàngate, ni mu ko gisee, dafa mel ne waa Sénégal ñenn ñi dañoo juum ci moom, waa gànnaar it juum ci moom. Mooy lu bari ci wolof yi dañ koo bëgg, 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 bëgg ba def ko Yàlla. Nee na te du Yàlla, jaamub Yàlla la. Loolu mooy li wér, jaamub Yàlla la. Nee na naari gànnaar yi bëgg ko, bëgg ñoom it, bëgg seen njariñ ji ba def ko banque, banque bu ñuy amee luñ dunde, te nee na du banque. Ne mu, waaye mu tekk lu am solo nag, mu ne waaye nag du Yàlla de, waaye lépp looy wut ci Yàlla boo ko jaaree ci moom am ko. Daan ne du banque itam, waaye lépp looy wut ci banque it boo ko jaaree ci moom am ko. Kon ñun nag ñu fexe ko def loolu rek ngir mën a am ci Yàlla liñ bëgg, mën a am it ci àddina liñ bëgg. Moo tax Ibnul Mualla, seen woykat mag boobu, ba muy wax njariñal sëriñ bi ak mën a joxeem, wax na ko ci bayit yu yéeme ca Minan. Dafa wax ne: ida htazza lil maarufi wartaaxa linnada wa ata ataa alsamxi gayri almuannibi, fa dacniya min macnin wa kacbin wa xaatamin wa min harimin dacni wa alil muhallabi. Waaw, moom ku mën a way la moom it. Nee na Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne bu buuree ba Yàlla xiir ko ci mu jóg war a def lu baax, def njekk, joxe. Ba joxe moowu nga xam ne joxe ku yaatu dënn, ku tabe, koo xam ne li muy joxe du ko yëg. Nam gën a baree la, noona lay gën a saware, noonu lay gën a joxe. Mu ne su boobaa moom, bul ma tuddal ñooñu yi nga xam ne dañ leen daan tagg ci mën a joxe, Maan ak Kaab ak Xaatam ak Hërëm ak Alul Muhallab, al Muhallab ibn Abi Saf, ñooñu bu ma tuddal ñooñu, ndax sëñ bi tolloowut ak ñooñu ci tabe ak ci mën a joxe. Am na ku ko wax ne ko: tafarraqat al amwaalu minka sadar madar, banaanuka laa tubqi wa kaffuka laa tadar. Ci ñoom, ci naar yooyu, ne ko Sëñ Tuubaa alal ji da koy tasaare, day tasaaroo, maanaam dafa am njariñ ba buy joxe alal ji day tasaaroo, sadar madar. Suy joxe tenqam wala maanaam ab loxoom du bàyyi dara, du téye dara, lu ñëw rek mu joxe. Waaw, kooka nag moo tax ñoom it booy jàng seeni diiwaan gis ci tagg yu rafet yeeg kañ yeeg yooyu yëpp. Xam naa kon daal loolu mënees na koo yemale foofu. Boo demoon ci waa Madina, gis nga ñoom it niñ ko fonke woon ak njariñ lim leen amaloon yëpp, boo delloo ci mbind yi da nga ko ci fekk. Ñu jeexale kon xam naa ci tomb bu mujj bi, mooy diggam ak noon gi nag, ndax boobu dafa am solo, ndax noon seedeem day dëgg. Alxaqu ma shahidat bihi al aada. Cheikhul Xadim ci insaniyatoom ak maanaam humanisme ak ci ak rafetuk jaxasoom, moom dafa jàpp ne doomu aadama, ginnaaw doomu aadama la rek, dañ ko war a teral, bi gaddi nadari ci ay intimaatam, fu mu bokk ak fu mu askanoog nangam. Loolu sax moo tax ngeen gis mu def révolution sociale bi ma doon junj ci tàmbali bi bu xóot boobu, te mooy lim fi fekkoon ci ay classe sociale, li ñuy tuddee ay caste, mu xeex ko ba daanaka lam ca bëggoon bu amoon sax day dañ 100%. Te loolu du woon dara lu dul rek séddale bu ñu séddale woon métier yi. Diw nangam la, diw nangam la, diw nangam la, diw mooy def nangam, diw mooy maanaam liggéey ci weñ, diw mooy liggéey ci dénk, diw mooy liggéey ci der. Ñu mujj dem ba yooyu doon ay caste yoo xam ne ancré na, maanaam xóot na ci xel yi ak xol yi ba sax ci daakira jamaaiya bu société bi. Sëñ bi ko comme muslix la, mujaddid la, mu ñëw ci 19e siècle boobu ngir dindi fi loolu. Gis nañ réussite bi mu ci am, misaal yi ñu ciy joxe toujours ñu wax ko ci njaareem rek, joxe na ci ay misaal. Jël na koo xam ne lañ ko xamee woon démb ak bërki démb mooy liggéey ci ay der, te muy métier mu noble nag, yépp baax, ndax ni ma ko waxee du ay raas, diw nangam la, diw nangam la, du raas, du askan, wante dafa yàgg rek ba mujj doon, waaye métier la woon, métier la woon, métier la woon. Sëñ bi loolu la gis bi mu ñëwee, mu day jël koo xam ne moom ci der rek lañ ko xamee woon, ndax boobu jàppoon nañ ne doomi soxna moom moo war a jàngal Alxuraan, moo war a mokkal, moo war a bind kaamil, te loolu erreur la. Sëriñ bi ne déedéet, jàng ñëpp ko war a def, ñëpp war a xam, liggéey ñëpp war a liggéey. Doomi soxna ji bu jàngee Alxuraan ba mokkal am xam-xam yi daa war a liggéey comme ñëpp. Moo tax liggéeyu mbay mu daan ko santaane di ko soññee. Daal di jël ki nga xam ne moom lam doon def la doon cosaanam mooy ne ci der rek, mu ne ko jàngal, mu jàngal ko ba mottu Alxuraan, binduloo ko kaamil bu rafet ci loxoom, woo ki nga xam ne moom nee na ñooy doomi soxna la, moom jàng rek la ma noon, mu liggéeyloo ko jaafari, mooy fi ñuy def kaamil bi, te liggéeyu der la, mu defar ko ba mu àgg, mu jël kaamilu kee dugal ko ci jaafire yi kii, daal ne xotti naa baax, xotti naa baax. Wax dëgg Yàlla xotti na baax, moo tax mbiram lépp xotti baax la, ndax li la doon baax mooy safaan ba, mu ñëw xotti ko. Te wax naa ne buñ ko ci toppoon dana dem ba weesu foofa, dana dem ba sax lii am léegi ñu naan diw nangam wata séeg nangam, loolu dafiy jóge, ndax ku ne xam ne lam ca naroon ak tax mu jóge ci. Kon loolu ci sawra ijtimaaiya bu Sëñ Tuubaa def ci wàllu société bu am solo. Kon bu dee noon yi nag foofu sëñ Sam xam naa fa laay tënk rek, ndax daa mel li ñu mayoon jot na de. Waaw, waaye dafa am seede boo xam ne, ndax bu dee noon yi moom liñ koy bañ bañ ak liñ koy xeex xeex, teewul mu jàppe leen ay nit. Bañ na ko sax ba bi mu nekkee ci géej gi sax, xasida yi mu def di jihaat ak ñoom, da ngay gis humanisme bi da ciy feeñ, maanaam nit gi da ciy feeñ. Du leen wax mukk, du leen xas mukk xas yu ñaaw. Day wax, day def al mujaadala billati hiya ahsan. Haadihi qasidatun biha qaataltu ahlal kitaabi wa biha jaadaltu. Jaadaltu te wala tujaadilu ahlal kitaabi illa billati hiya ahsan. Loolu la doon def, mooy da leen di wax naan Yàllaa ngi nii, kenn la, bu leen ko bokkaale. Su ngeen bokkaale Yàlla, bu ëllëgee nangam da leen ci fekk. Su ngeen wéetalee Yàlla, da ngeen am nangam. Def leen yonent bi muy ab yonentam, moo ko yónni ci jaam ñi, gëm leen ko. Di leen laaye biir, lay laaye biir. Kon loola ca la jaar, booleeg muñ gu rafet ga nag, ca lañ ko doon teg ci lor, lewet ci ñoom, jéggal leen, ba noppi boole di jël alalam di leen jox. Loolu bu ko waxtu yu maye woon ñu tudd ci yu bari, rawatina ci mujjug njaareem gi. Waaye li nga xam ne moom laay jeexale te mooy noon seedeb noon bi mooy Antoine Lasselve. Antoine Lasselve commandant la wala kilifa tubaab la guñ tànnoon andi ko njaareem. Sëñ Bassirou tudd na ko ci Minam diggante 1913 1915. Mu nekkoon koo xam ne bi ñu koy tànn, dañ koo tànn ci ay qualité. Sëñ Bassirou da koy melal ne xamoon naa ko bu baax ni ko waa Bawol xame woon. Ci lan? Naqari deret, leeru làmmiñ, mën a wax, bañkat, am kàddu lool, nekk ku lefu, ku sawar, ku woyof, koo xam ne mbiram du ko bàyyee kenn, du maslaa ci dara, du feeñal dara loo xam ne dafa safaanoog lu mu nëbbu ci biir. Bu dee lu baax la, lu baax la, bu dee safaan, safaan la. Ne nii laa ko xamee woon ak keneen ku dul man ku bokk ci Bawal. Ñu andi ko ci sëriñ bi nag, mu teg lu ne sëriñ bi nag ci njaareem, lu ne, lu bon, lu ñaaw lu nekk, lu ñaaw lu ne ci defin, ci jëflante def na ko sëriñ bi. Waaw, daana ko woo digg bëccëg tàngoor, sëñ bi da koy wuy. Daan na bàyyi ba sëriñ bi nekk ci wéetaay, mu ànd ak kenn ci ay doomam, ñu ñëw di lawwi seng yi, di lawwi sàkket yi, ngir bëgg a fekk sëriñ bi ci wéetaay. Ba sëñ Bassirou nee na dem nañ ci sëriñ bi ne ko defal ci sa yitte, ñaan Yàlla kii jóge fi, ndax du dara ci loo ci baana ci yow. Ne mu ne leen déedéet, mu muuñ, dafa muuñ rek, ne leen bàyyi leen rek, kii dafa am loo xam ne ñoom ñoo ma ko taqaloon te kii loolu lay setal si. Ba moo tax ba mu demee ba def la, ba gis la mu bëggoon a gis, ndax nee na mësu koo fekk ci weetaay lu dul mi ngi ko fekk ci muy def loo xam ne du mbirum aada, maanaam du ko fekk muy lekk, du ko fekk muy naan wala leneen, waaye da koy fekk muy jàng Alxuraan wala mi ngi bind wala mi ngi tomb bu dee ci mbooloo ma, wala maanaam ak lu baax rek, mooy jëfi topp ci la koy fekk. Bi mu demee bay jeexal nag, ci la seede nag seedem boobu nag buy wane nag niteeg sëriñ bi nag Noon yi ci seen bopp ñoom ñoo ko njëkk a seede, ndax nee nag moom day xool naa ko ci biir ak ci biti, waaye gisuma ci moom lu dul nit koo xam ne léppam diyaana islaamiya la, léppam diine lislaam. Kon loolu leer na. Te dafa jàngoon lislaam, jàng taarixu yonent yi jiitu woon, dégg arab, doon médecin tortionnaire, maanaam koo xam ne day xam ni muy xorñoññale nit ba mën a génne li nit ki nëbbu ci biiram. Bu dee soxor la da koy xam, bu dee kiñaan da koy xam, bu dee mbañeel da koy xam, bu dee rëy da koy xam, yëpp da koy da mën a fexe ba am fu mu jaar ci yow ba mën a génne loola. Moo tax mu ne nag bi ci bokk rek li mu seereel Sëñ Tuubaa, mu ne sëriñ bii de Yàlla may na ko doole joo xam ne du doole ju ñuy fàggu rek ci jëf, xel yi mënu koo jot, ni muy mën a dominer sentiment nit ñi bañ gëm ko ak niñ ko fonke. Loolu moom nee na xar baax la moom, ni ko nit ñuy toppee, cofeel gi ñu am ci moom it da leen di gumbaal, di leen tëxal. Daa mel ne dafa am leerug nubuwa goo xam ne moom la ko Yàlla jox, comme ni ñu koy jàngee ci histoire yonent yi nga xam ne ñoo jiitu woon. Waaye li ci gën a yéeme mooy mu ne nag waaye lépp nag Yàlla defal na ko xol bu set, bu laab, dënn bu mucc ayib ci bañ kenn. Maanaam daal moom Sëñ Tuubaa daal noon bi nee na lim yéene ab soppeem la yéene ab noonam. Noon bi moo seede loolu Sëñ Tuubaa. Loolu nag doon sëkk. Nee na loolu moom mboolem ku ko jiitu woon ak loo baax baax, loo ragal Yàlla, loo ragal ragal Yàlla, lu ñu la nangul ci jaami Yàlla yi, nangu goo am ci jaami Yàlla yi, ñee nga Sëñ Tuubaa ci loolu. Mu ne ñi gën a mën a tooñ ci nit ñi te gën a réere ak doomu aadama yi mooy ñi ko doon tuumaal naan day wut nguur ak daa bëgg àddina ak day xëccoog maanaam daraja ak nangam ak nangam. Loolu nag seede dëgg la boo xam ne ci noon bu soxor boo xam ne la ko taxoon a jóg du woon loola, moo dem ba seede lii ci Sëñ Tuubaa. Te lii sëñ bi da ko waxal boppam ci bayit wu leer, wax na ko sax ci ñaari bayit, wax ne lam yaxfa inda kulli xaasidin xasad kawniya tahira al fuaadi wal jasad. Lu waay iñaan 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 da nga xam ne sama xol set na ni sama yaram sete. Bu ko waxtu yi may woon danañ ñëw sax ba ci nite gi ni mu feeñee ci col gi ak ci dëkkin wi ak ci nekkin wi ak ci toogin wi yëpp. Waaye daal xam naa ne du ma mën a sax, yaakaar naa ñëw ci xaatima bi, dama la koy bàyyee rek, su ko defee ci taaliq yi nga mën a tënk. Bayit bi ci des mooy moom li ko may lii mu am, nga xam ne ñoom noonu yooyu ko doon xeex ak di ko xatal, tey ñoo dem ba di wut lu ko neex ak di ko setal ci tuuma yooyu. Moo tax mu te loolu la ko may mooy xol bu rafet bu ko Yàlla may, mooy baax gi mu am, baax ba noppi di baaxal te du tooñ, ku ko tooñ mu jéggal la. Salaahi bi islaahin wa afwin bila zulmi daa man xalaw nii li tabarrui wa salmi. Te soxna Fat Ñang mi ma doon tudd léegi daana ma nettali bi keroog bi ko Sëñ Tuubaa di yóbbu Gédé ke Sëñ Ibrahima Bousso ci njaareem, bokk na ci li mu wax kam ko doon booleel muy dem, ne ko nee ko boo demee ne Ibrahima xam naa du naqaree yor.